Kon nag kàddu yaa ngi noonu, kàddu yi ñuy safale ci kàddu yooyu ngeen gis noonu, tënk ci 12 minutes. Kàddu yi lañuy toftale ci kàddu yooyu, comme ni ngeen ko déggee noonu rek la demee. Nañ sàkku ji ak dégg-dégg, ndax ak dégg-dégg mooy tax nga déggoog bépp Baay Faal buy wax, ndax Baay Faal yi kat ñoom dañoo juddoo ci dégg, yaroo ci dégg, màgg ci dégg, fas yéene dee ci dégg. Dégg ak dëgg nag ñoom sorewun, benn lañ. Ndax am na ci yenn kàllaama yoo xamante ni bala nga cee amuk ndimbal faw nga amuk dégg. Man ngaa jàng nag alxuraan ba jeexal ko, wattu ko ba jeexal ko, te du tax nga amuk dégg. Ci ni ma leen koy misaale, mi ngi mel ni koo xamante ni jàng na ba am bac. Nit mën naa jàng ba am bac, macha Allah, yor ay diplôme am, tey dëgg-dëgg xel mi du màcc. Loolu day faral di am, ndax man dama leen ciy jox benn misaal. Kër Baay Cheikh Ndaw gi ma nekk, am na benn suur ñu fëgg ma fajar. Booy bi ma fëgg ne ma kaay, xar yaa ngi mbëkkante, ñaari kuy yu ponkal yu mag sax kay, yu am doole. Bi ma demee fekk sama benn doomu bàjjan Xaadim, Xaadim Ñang, mu taxaw ci bunt, ma ne ko duggal nga àtte xar yi, te jàng na bam bag, macha Allah. Ma ne ko duggal nga àtte xar yi. Bi mu ne saraax ci biir rek, xar mi utsi ko, mu dooraat marche en arrière. Ma ne ko duggal nga àtte, mu ne ma bu ma duggee daf may mbëkk. Ma ne ko amoo xelum àtte xar yi? Mu ne ma ah, wax dëgg Yàlla, munu ma leen àtte ndax daf may mbëkk. Léegi man mi Seex Ibra Faal dimbale ci dégg-déggam ak xelam mu màcc, dama jël paan bu defut dara, daar koy dékk xar mi, naan ko bar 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 bar, ba xar mi ñëw ne yunnu ci paan gi. Bi mu ne yunnu ci paan gi laa téye béjjën bi, sànni paan bi, daar koy téye. Xaadim ci mu ne ma ah, yow saa yi boroom xel nga. Ma ne ko waaw koy, jàng nag jotut ak xel dara. Man ngaa jàng ba ne ar yey sekkee te sam xel du màcc. Loolu day faral di am. Mooy la Cheikh Rafal daan wax naan doom ko jàng loo yër xam ko, waaye ku liggéey Sëriñ Tuubaa loo bëgg am ko. Kii yër di wax la nag ak kii yëg di wax. Lu ñu yëg nag kun ko yëgalu doo ko yëg. Moo tax maam Cheikh Ibra yëg-yëg la, danga ko yëg rek Faal mu yëgal la yëgalal. Lii mooy kàddu yi nga xam ci ni faw ñu dolli ko ci kàddu yooyu noonu. Ñu ngi siyaar ñëpp nag, tey bëgge mbooleem képp koo xam ne yaa ngi dox ci mbégum maam Cheikh Ibra Fall mi ko Yàlla di bége. Ndax maam Cheikh Ibra Fall Yàlla daf koy bége ngën gi bége. Képp kuy dox nag ci mbégum maam Cheikh Ibra Fall mi ko Yàlla yi bége, yow faaw yow ci mbég rek ngay nekk. Ma ne képp ku di jullit waroo dund stress, waaye rawatina nag Baay Faal yi moom non stress la ñuy dund. Baay Faal du tooñ du tooñ lu, waaye du fayu tooñ. Faal yaaram ku ko tooñ mu jéggal ko. Lii mooy dëgg-dëgg màndargam Baay Faal. Man de ku ma tooñ ak noo ma tooñee jéggal naa la, ngeen gi jéggal. Waaye nag tamit ñi bàyyiwaat xel, maa ngi bàyyiloo xel jaami Yàlla yi. Yàlla sàkk na jaamam ñoo xamante nii mën nga leen a def dara, ñoom jaam ñooñee taxaw jéggal la, Yàlla taxaw bañ bañ laa jéggal. Yàlla dafa am ci jaamam ñoo xam ne daa fiiri ci ñoom. Lu waay di def jëmale ci ñoom, booy boo nga xam ko. Moo tax li nga xamut danga ciy maandu ba keroog nga koy xam. Loolu mooy ngën gi xam-xam, mooy ngën gi tawfiix. Dégg nga, ñoo ngi siyaar ñëpp nag, tey màggal ñëpp. Yaaram yow mi dem wala yow mi toog wala yow mi tëdd, ku la fekk fi nga nekk ne la dëgg ci sa ndey, bul xuloo, bul xeex, neel ko ne ko amiin te tufi raayo, te xam ne lim la wax ngëneel la, tawféex la, dëgg ci sa ndey. Maa ngi laaj waa àdduna ñi am xam-xam te am xel, ani kan moo soxlu dëgg ci ndeyam? Ani kan moo soxlu dëgg ci baayam? Ani kan moo soxlu dëgg ci fameem? Kon xeeti terme yooyu noonu du saaga. Dëgg ci sa ndey, ne ko amiin te jàll, jërul xuloo, jërul xeex. Yow doomi raam nga, bul ci xuloo, bul ci xeex, parce que ku sa ndey juddu jaar ci raam, sa baay juddu jaar ci raam, nga juddu jaar ci raam, taxaw nga taxawaay doomi raam. Doomi raam nag ak doom ju xaraam bokkut. Doom ju xaraam la ñuy wax doomi ëmbal. Doom ji doomi ëmbal la. Doom ju xaraam nag mooy nin ko amee neexut Yàlla. Mooy jigéen gi ak ku góor ki dañoo séq te takkantewun ba doom sa soosa. Loolu la ñuy wax doom ju xaraam. Lu neexut Yàlla nag neexut Yàlla. Dégg nga, lu neexut Yàlla neexut Yàlla, te lu neexut Yàlla xaraam na.
Kon loolu maa ngi koy bàyyiloo xel jaam ñi, di ko bàyyiloo xel tamit sama bopp. Ñi gën a boole suñ bopp, xàccandoo, dóorandoo. Te it jëmm joo gis def ko ne sa bopp baa mu gën a la sa bopp. Lii mooy dëgg-dëgg nga ne lii mooy dëgg-dëgg tawfiix. Bul xeeb kenn, buy doydal kenn, bul topp, bul gis nit ci ay waxinam wala ay jëfinam ba tax nga bëgg ko caa xeeb wala nga bëgg ko caa doyadal. Ndax annaasi muxtalifoon, Yàlla moo sàkk jaam ñi te yemalewu leen. Man ngaa gis nit di naan sàngara nga askale ne ko ne kii daa man, fekk nitu Yàlla la koy làqoo sàngara. Am na ñoo xam ne nag ñi ngi koy def seen bakkan a tax ñu koy def, ba tey maandul ci ñoom, romb rek jàll te ñaanal leen Yàlla, Yàlla sanoon teggil leen loolu. Am na ñoo xam ne nag Yàlla leen ko nattoo. Man Baye Cheikh nag sant naa Yàlla. Li ma sant Yàlla mooy mënoon naa juddu Yàlla askale ma feneen, ma bokk feneen. Mënoon naa juddu ci sama, mënoon naa juddu am naa yaakaar ne nekk woyu. Mënoon naa juddu am naa yaakaar ne doonub sàcc. Mënoon naa juddu doon reykatu nit. Waaye sant naa Yàlla bi ma juddee doon ab waxkat. Waaye ci biir wax ji tamit maa ngi bàyyi waale xel jëf ji tamit, doonte jëfaguma, doonte jëfaguma. Waaye nag danaa sàkkoo jëf ci doole Cheikh Ibra Fall, ci barkeb ki jëf ñuy jëfe ci jëfa muy maam Cheikh Ibra. Jëf jël lu waay jëf yaay borom. Lu baax bu romb, waaye lu bon rombal Yàlla, mooy roy ak romb. Doole Cheikh Ibra Fall. Ñoo ngi siyaare ñëpp, ku ñu bëgg bëgg nañ la, ku ñu bëggul tamit ñàkk a xam la rek. Waaye bis boo xamee wallahi dang ñu bëgg, waat naa ko ci maam Cheikh Ibra Fall. Kooku moom amul benn muskila, waaye kay ñàkk a xam rek, ñàkk a xam rek, ñàkk a xam nag la mu waral dafa bari, dafa bari. Am na ñu bari ñoo xam ne ñi ngi am gàllankoor yi àdduna, jafe-jafe àdduna mooy ñàkk a xama leen ko teg. Te it wax dëgg Yàlla nañuy xam loo doy doy waar, wa ilaa duñ xam lu bu bëre bëgg a jël wax ji, bëgg a jël lañ gis wala lañ dégg di ca wax wax ju doy waar, wax ju ñàkk kersa wala ñox nangam ak nangam. Ah déedéet, waaye nelaw yi bari na, nañ yeew. Li ma wax nag daan ne ñi nga xam ne dañoo taxaw taxawaayu gumba, aw maak ñoom affaire mooy damay maslaa ak ñoom jàll, ndax maslaa moom la ñu maam Cheikh Rafal jàngal. Daa doom nañuy maslaa rek. Waaw, maslaa ak ku la jikkoom soof. Waaw, maslaa ku la jikkoom soof. Gumba nag jox ko seetu naan ko seetul, da nga koy sonal, ndax mënta gis boppam ci seetu bi. Seetu nag ba muy jóg njaacaara taxoon. Waaw, seetu ba muy jóg njaacaara taxoon. Kon am na ci ñoo xam ne ala kulli haal duñ gis seen bopp ci Baye Cheikh, parce que taxaw nañ taxawaayu gumba, mënuñoo gis seen bopp. Yor say bët nag tax naa gis, taxul gis. Ñaari gis, li say bët di gis ak li say bët dul gis, bëti leneen di ko gis, mooy baatin. Loolu maa ngi koy bàyyiloo xel jaam ñi. Man nag damay niru niru lu ma bëgg a doon, man niru niru ma lu ma bëgg a doon. Baye Cheikh Ndaw lay niru nirulu ngir bëgg koo doon. Xam ne nag mën naa nekk moo tax ma def ko, waaye bu ma leeroon ne mënta nekk duma ci dox. Ndax waxi Serigne Saliou Mbacké ji maa ngi koy bàyyi xel, jox leen ma ndaw ñi ma def la Sëriñ Tuubaa daan def ci mag ñi, donte yeyoo wun ko. Ndax maa ngi dégg ñu naan Serigne Saliou dane donte yeyoowuma ko, waaye Mbacké moom yeyoo na ko, ñun kay ñoo ko yeyowut. Waaye nañu ko dimbalee rek ngir jëmmi waajuram wu tedd wa Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Mustafa. Lii ñoo ngi koy bàyyiloo xel jàmm ñi. Am na ku mës a ñëw ci moom nuyu ko ne ko Mbàkke, ndax la mag ñi daan am mas na ko am. Sëriñ Saliou ne ko sàllaaw ku ko sàkkoo nañ ko daan sàkkoo, amee ko nañ ko daan amee, ndax loxo ba ko daan jox jógu fi, yëkkati loxo mu tedd ba. Kon dara jógu fi yaaram, dara jógu fi. Xanaa sàkku ni moo doy waar rek. Waaw, maanaam noo koy sàkkoo mooy doy waar rek, waaye boo xamee ni nga koy sàkkoo, xam fi nga koy jaare, sàllaa Yàlla mën na la koo dimbale. Yàlla mi koy joxe nag jógu fi. Moo tax lépp lu Yàlla def ci àdduna jógu fi ba ker muy namu loolee jógu fi, jóge fi. Kon kàddu yi kàddu yi laabire la sama digganteeg mbokki jullit yi, waaye sama digganteeg mbokki taalibe yi mbokkal maam Cheikh Ibrahima Fall mii taalib gu mag gi, ñi tàlloo ci moom ak taalibe, tey tàkke ci moom ak taalibe, tey taale ci moom ak taalibe, tey bokk ndoo di ko tal ci taalibe ëllëg yomal xiyam ci kanam taalib gu mag gi maam Cheikh Ibrahima Fall. Kàddu yaa ngi noonu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf, jokko njal ancaani bari ji. Thank you very much, merci beaucoup.